Salaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ci waajulu tabaski bi rek. Daal di ñëwaat tey ji indil leen tey brochette foie laa indi. Nga xam ne dangay lakk sa yàpp ba pare, daal di def sa brochette yu ndaw, lakk ko, sànni ko ci kaw ndawal li, décoré ba mu rafet, defar say crudité, fas yéene râpé légumes yu bari, ñu boole ko sauce vinaigrette ak frite. Loolu laa leen indil tey. Waaw, pour recette bi nag, gis nga am naa 1 kilo foie bu ma daggat yépp, raxas naa ko ba mu set, daggat ko yépp en cube, daggat yu sew. Dina am soble, kii genn waa liibaru soble la boo xam ne dama ci def poivron, ay desitu poivron yu rouge yu desoon ak tuuti kaani sofia, moom laa ci daggat noonu. Lii day dem ci brochette bi, moom la ñuy jaxaseeg kii bi, foie bi. Dina am frite, frite baa ngoogu. Gis nga chou bi bu weex bi ak bu violet bi, yii yëpp ñu ngi Auchan, boo demee fekk leen fa. Dinaa leen defal publicité boobu ndax yéen. Dina am carotte, def tomate fraîche, def sama poivron, ñu daal di râper yépp, boole kook sauce vinaigrette, defar ko ba mu neex. Waaw, gis nga sauce verte baa ngoog. Gis nga denc naa ko ba ma ko defaree ba léegi, filmer ko. Gis nga bi ma ko dencee day congelé, danga koy génnee mu seey, mu mel na mu meloon. Macha Allah, neex na trop. Nokkos royal baa ngi noonu. Dina am olive dénoyautée, maïs doux, may kii moutarde, dina am sauce resto, kay vinaigre bu weex bi la, kii bi kaani chili en poudre bi la, moo nekk noonu, poivre, bantu brochette yi. Gis nga danga koy xooj ci ndox pour bañ mu gaaw a lakk. Yii daal laa indi tey. Ñu daal di commencer recette bi, ñu di ko toj yépp benn par benn ba mu jeex takk. Commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaye gis nga léegi def naa benn kuddu ak genn wàll nokkas kii sauce verte, daal di def benn kuddu nokkos royal, def benn kuddu bu mag moutarde, moom laa defagum nii. Waaw, léegi nag li may def mooy def ci vinaigre, sauce resto ak yeneen épices ak huile, ñu daal di mariner. Waaw, léegi gis nga ma daal di ci def épice boobu pour viande la, mooy li ma doon publicité rek, boobu pour viande la. Daal di ci def tuuti kii, sa kaani bi dafa saf, tuuti kaani chili moo nekk noonu en poudre. Boo amul bu poudre bi tamit baax na noonu, parce que nokkas bi amoon na kaani chili, mais dama si yokk tuuti rek. Daal di si def tuuti sauce resto. Daal def tuuti sauce resto, daal di def lu tolloog 3 kuddu yu mag vinaigre moo nekk noonu, daal di def poivre. Waaw, poobar bango ñëw na. Daal di def xorom. Daal di def lu tolloog 3 kuddu yu mag ci diwlin. Waaw, daal di def mélange. Waaw, léegi nag damay daal di mélanger yépp, laay sotti ci kii bi, laay lakkee sama brochette. Waaw, saf na. Léegi mën naa ko ñëw nag daal di sotti ci kaw foie bi. Léegi nag damay daal di jël foie bi, daal di ko ci sotti nii, di def sama mélange. Daal di xaar tuuti, soog ko def nag ci bantu brochette bi, fas yéene lakk. Waaw, léegi gis nga daal di defar naa sama commencement bantu brochette yi. Soble laa def, daal di def poivron bu vert. Ku nekk yaay seet nag nooy defee rek, bu la neexee nga def poivron bu rouge wala jaune. Waaw, man nii laa njëkkee.
Gis nga dagg-dagg yaa ngi ni, soble baa ngi noonu. Yii laa commencé, ma ngoog. Waaw, yii laa defaragum. Léegi nag mais wan leen nan la ñuy defee, nan laa koy defee yépp ba mu yegg, daal di ci def ñaar, wan leen ko. Après ngeen ñu daal di continuer defar yépp. Waaw, léegi nag gis nga ma daal di defar benn, dugal naa benn poivron, ñaari tranche soble. Waaw, léegi damay jël foie bi daal di def ni. Mën naa jël ñetti morceau foie wala ñaar, ça dépend ci dagg bi mu toll. Mu ngi ni, ma seet bu ndaw daal di ci def. Waa ngi ma ngoog. Léegi damay daal di jël poivron, daal di def, fixé ko bu baax mu taxaw, def ñaari tranche soble, defar ba mu rafet rek. Waaw, daal di defaat. Waaw, ma ngoog, daal di defaat. Man dama koy tëjee soble kese laa koy tëjee. Waaw, ay tranche soble li ma daggoon en carré ni laa koy def, tëj ko. Léegi baax na ni, nii laay def man. Waaw, léegi ma daal di defaat naa sama bant, benn poivron, ñaari tranche soble, daal di def foie benn, defaat ñaar. Commencement yi toujours trois lay def, daal di ko tëj ak benn morceau poivron, fixé ko nii. Gis nga de, tabaski baa ngi préparé, oto yeeg yépp a ngi daw fi mu toll nii, mbedd maa ngi fees dell. Moo tax noo def di nga filmer waale ay bruit oto yooyu. Seet benn morceau bu ndaw rek, daal di ko tëjee, daal di ko tëjee nag soble. Soble moom dafa neex ci brochette. Ñetti soble laa koy tëjee léegi nii. Gis nga léegi defar naa brochette bi yépp ba pare. Waaw, léegi desitu sauce bi desoon laa def tuuti dëwlin, moo nekk noonu. Ñu fas yéene nag teg yépp brochette yi, daal di ko lakk ndànk ndànk ba mu jeex tàkk. Waaw, léegi kii bi tàng na. Waaw, léegi gis nga teg naa bant brochette yépp, muy laal ci sauce verte bi tuuti, daal di ko capp-cappal, daal di xaar tuuti benn côté bi ñor, ma daal di tourner brochette foie yi. Boo ko amee, boo reyee sa xar ba pare, del foie bi, dindi der bu oyof bi ci kaw, daal di ko def nii. Soo lakkee sa wàjjee ba pare, daal di ko sànni ci kawam, ñépp mos ci. Waaw, baaxantal. Waaw, léegi gis nga chou bi laay râpé nii, commencé naa ko, moo nekk noonu. Poivron bi daggat yu sew ruuj rek, dagg ni ma leen ko wanee woon ci kaw, ci suuf, xar ko ci digg bi, dindi li ci biir, tranche ko tranche yu sew, moo nekk noonu. Yeneen yaa ngi ni yépp dama koy râpé. Waaw, ba mu des tomate bi. Waaw, lii laa ko râpé woon, mu ngi ni. Bool bi gisoon naa ko ci Facebook bi ñu di ko jaay. Waaw, mais boo leen ko amul, man bi ma demee marché gis naa fa bii boo xam ne dafa ànd ak xollikaayam, gis naa ko fa. Waaw, mooy bi ñuy xollee soble yeeg pomme de terre yi, mu ànd ak bii, gis naa ko fa. Boo leen ko amee baax na, wala ngeen wut seen grattoir bii rek, gratter ko yépp. Waaw, léegi gis nga boo koy gratter nii rek laa doon def. Waaw, nii ngay def rek. Gis nga ñu ngi nii, bu amee yi nga dindi ko, gratter ko yépp. Waaw, foog nga teg ko nag fu dëgër, ba plate bi ma ko teg dafa kii, foog ma teg ko fu dëgër, gratter ko yépp, daal di am ay râpé yu neex.
Daal di mariner, defar sa crudité. Léegi gis nga râpé naa kii concombre la, carotte baa ngi noonu, kii chou pommé bu mauve bi, chou bu weex bi, concombre, kii kon poivron. Dama sonn, da ngeen may comprendre, fan yi dama sonn. Dakar dafa fees dell nit, foo dugg balaa nga fay génne da ngay sonn. Gis nga salade sax, salade si tey dama ko fàtte jënd. Waaw, léegi nag damay dagg carotte yi. Waaw, chou bu weex, bu mauve yépp a ngi Auchan, carotte, kii tom, kii la poivron rouge ak concombre, yépp râpé naa leen ba pare. Waaw, léegi gis nga tranche naa ko. Bi ma koy tranche nii laa ko tranché, paaka bi ngay dugal ni, bu ko defee nga am ay nopp pël, ay séeréer lañu, nopp pël laay wax. Waaw, ngay am comme ça nga am ay nopp pël yu kii yu rafet. Mu ngoog. Waaw, mu pël yi moom foog ñu tooñ leen. Man sama borom kër séeréer la, sama yaay séeréer la, léegi nag foog ma tooñ leen. Pël yaa ngi noonu. Nga koy def yépp, dagg ko, ngay xaw dëngal nag paaka bi nii tuuti. Waaw, mu xaw ro kii noonu nga koy def ba mu jeex tàkk. Waaw, léegi gis nga maa ngi lakk ndànk-ndànk. Man nag xal yu ndaw laay lakkee. Waaw, jël sama temps di def sama tuuti sauce verte ko ci capp-cappal, daal laa koy defee. Muy ñor ndànk-ndànk. Waaw, léegi nag ma defar leen sauce vinaigrette bi. Waaw, des na dëwlin bi, xaar ma indi dëwlin bi. Kii moutarde, tuuti nokkos royal, mayonnaise, poivre, sel, kii vinaigre bu weex bi la, waaw, ak tuuti dëwlin. Waaw, yooyu laa ciy def. Waaw, léegi nag defar sauce vinaigrette bi, def tuuti moutarde, def mayonnaise, def genn wàllu kuddu nokkos royal, daal di def poivre, daal di def sel, daal di def ñaari kuddu vinaigre blanc, vinaigre bu weex bi la, ñaari kuddu yu mag. Bi mooy ànd ak kii bi. Daal di ci def ñetti kuddu yu mag dëwlin. Boo amee huile d'olive c'est bon, boo amul nga jënd tournesol bi rek. Sauce vinaigrette bi mooy ànd ak crudité bi. Léegi dama siy def benn pincée sel, ndax am naa leen sax waaye ma nga fële ci suuf. Léegi dama ci def benn pincée sucre, benn pincée rek. Daal di commencé le mayonnaise beeg kii bi wàcc bu baax. Mi ngi nii, sauce bu neex la, macha allah. Boo paree mooy accompagner crudité yi, ay sotti ci kawam. Gis nga léegi seen brochette presque ñor na. Waaw, xanaa servi rek des, dama koy bàyyiwaat tuuti rek daal di yekk, ñor na xomm. Waaw, ci bàyyiwaat tuuti. Seen plat bi pare na. Bi yoon nag wanuma leen toggu sauce bi ndax dama yàkkamti. Ma gokk Brochette foie yu saf sàppa ngi nii, macha Allah, ñor xom. Waaw, daal di defar frite ci côté bi, defal leen seen crudité, mi ngi noonu, macha Allah. Gis nga seen sauce mayo baa ngoogu, moom la ñuy sotti ci kaw. Soo paree defar sa mayonnaise bu la neexee teg. Togg tabaski daal mi ngi defar ba mu rafet, defar crudité yu bari, defar sa plate bu rafet, teg ko nele à part. Waaw, macha Allah, ma ngoog leen ko yàkkal yéen ñëpp, bàyyi ma kenn. Di fekkee ay déwéni déwéni déwén, kenn manqué bu kenn manqué le, Yàlla may ñu wér ak wérle, leen ñaanal jàmm, tabaski ak jàmm ak salaam.
Darada Style, seen boutique cosmétique, di leen indil ay produits de beauté authentiques yu jóge ba États-Unis. Darada Style, roy du nuroog pire la ñu wax, grande marque yu ñu gën a ràññee. Darada Style indil na leen ay cheveux naturels ak ay perruques yu pur ak seeni accessoires, ay foulard hijab yu yiiw te am feeling, des parfums de classe ak seeni bougies parfumées, sac à main, sandales de luxe et des gaines. Appelez-nous au 77 826 93 97. Ak Daraja Style, foo tollu da ngay am daraja.